Koo xamante ni yow da ngay gëm, da ngay bëgg li ngay def, doo dem fenn. Deux combats, trois, doo dem fenn, da ngay nekk ci sa kër, da ngay nekk doon mbër. Mais à un moment da ngay jékki-jékki popularité bi day yokk. Nit ñi commencé, temps bi nga doon am pour sa bopp dootoo ko amati.
Dootoo ko am, C'est vrai.
Léegi nag ci moment boobu mbër wala sportif bi daf ciy perte lu bari. Moo tax ñu lay wax ne sportif warul ànd ak ku dul sportif. Waaw, ñu xamal ko ni moom mbër la, doomu mbër la. Seen kër làmb rek lañ fay wax. Comprendre nga? Na góorgóorlu, na defaruwaat. Na gën a nekk athlète. Jéen.
Jéen.
Na mel ni Zarko, na mel ni Modou Lo, taay boobu la ñu am.
Taay boobu la ñu am.
Te dañoo dem entraîner ji ba seen yaram athlète. Te moom forme boobu la indi woon ci làmb, noonu la meloon. Waaw, loolu nag na dem yokk ko, liggéey ko. Mën na xeex, mën na bëri. Démb c'était pas son jour rek.
C'était pas son jour.
Waaw.
Mu bàyyi ci xel bu baax a baax, te aussi ndaw la, comme ni ko Dogo waxee. Dañuy ñëw ci li nga xam ne balaa ñoo ñëw ci grand combat bi, dañuy ñëw ci benn face to face boo xamante ni démb yëngal na arène nationale, muy Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Franc. L'entrée de Ama Baldé à l'arène nationale démb doy na waar.
Waaw.
Dogo.
Ama démb dafa xabtalu ci man la dóor yi kay.
Yow la, ci yow la njëkkee dóori kay.
Dóor na ma dóor yu metti démb. Te noonu la. Dafa ñëw moom it daa am ci lu mu jugee. Ama dafa perte son combat capital, muy contre Modou Lo. Mu ñëw xaw a rattrapé wu ci Gris Bordeaux, ndax combat ba yeggul, par médical la ko da gagné.
Par médical
Léegi nag digganteem ak Franc, moom moo demandé à lutter contre Franc. Moom moo demandé dajeeg Franc parce que moo gagné Gris Bordeaux, toog ci plateau bi.
Ñu ngeen mu jox.
Ne Franc nañ ma jox Franc. Alburax dox ko tëgg ko. Franc doon xale boo xamante ne xoolal ci fraîcheur bi mu nekk. Franc doon xale boo xam boo ko xoolee xam ne kii c'est un sportif, c'est un athlète. Yor jikkoy mbër, yor jëmmi mbër, yor façon mbër. Bu dugg see nga xam ne kii c'est un champion.
Deux champions.
Muy combat bu am solo. Ama Baldé démb excité wu parce que dafa namoon ay supporters am. Boo seetloo depuis un très bon moment mi ngi woon en Europe, ñëwul làmb. Excité wu parce que dafa ñëw démb fekk jarbaatam di bëree daan. Excité wu parce que seen kër fi ñu toll ñi ngi ci benn lancé, ñi ngi ci benn allure bu am solo. Jacob gis nga ni mel fan yi. Pokola ni mel léegi, moom mu excité wu parce que namm na. Tey jii affronté wu ak ki nga xamante ne mooy Franc, muy làmb ju neex, làmb ju rëy.
La ilaha illallah.
Yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul de.
Hein?
Lu billaahi lu yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul.
Mais Dogo, doyoo làmb jooju noonu.
Làmb
Mais Ama démb lu mu indi ba pare nangul sax wax, moom dafa mel ni jàppante.
Da doon wane ni liggéey na. Ama da doon wane ni dafa entraîné démb, loolu la wane si. Franc wan ko ni man gënoo maa liggéey.
Waaw.
Fu mu dawee pour ñëw, Franc ne ko
Franc ni ko maa ngi nii.
Am na foo gis sax Franc dafa taxaw nii. xaar Ama ñëw dal ci
Dafa taxaw xaar ko mu teelu ko.
Ñu daje. Ñëw ñu poñante. Franc di yéeg ci kaw tribune bi, Ama daw tëb barrière yi ne ko doo fi jaar. Ba pare Ama ñëw taxu ba dëgër. Combat la boo xamante ni nii ku teelul dem stade. Ah.
Le 16.
Parce que laam yooyu moom dañ ciy frustré, dañ cee nar a def lu doy waar.
Hein?
Waaw, maa yow.
Waaw. Non, boobu moom ñu ñooy liggéey liggéey bi yëpp.
Combat la bu doy waar. Bu am solo. Ama Baldé, c'est le combat fi mu toll nag perte na Modou. Ba pare bëreeg raq Modou.
Waaw. Ba pare Modou fa seenee ngemb Franc indi ko.
Ànd ak moom dugg si ci biir làmb ji.
Ànd ak moom.
Waaw, léegi loolu naka la nar a demee? Bu Modou indee Franc, Ama ànd ak Boy Niang ak Eumeu Sène. Te ñoom ñëpp Modou daan leen nag.
Eumeu Sène. Loolu.
Affaire bu garaaw la. Parcelle mi ngi bëree ji. Parcelle mi ngi bëree ji fi ñu jàngee bëree, ñoom waa parcelle. Fi ñu jàngee bëree la ñuy xam nga parcelle ñaa dañoo ñàng. Parcelle dafa garaaw. Xam nga parcelle ci yoon. Kenn waru leen mën ci làmb. Dañoo jàngee bëre ci ñaari dëkku làmb yëpp. Parcelle ak Fass. Da Pikine ak Fass.
Pikine ak Fass.
Tafa Gueye bu njëkk parcelle la doon ngemboo, unité 13. Ci ginnaaw ko ñu Modou Lo rek. Waaw. Tafa Gueye bari na combat am yu bari yoo xamante ne parcelle la ko ngemboo. Njugo, père Njugo bu Rock Énergie.
Waaw.
Fass la bëree. Papay Papa Sow Fass la nekkoon, père Ba.
Père Ba.
Ñooñu ñoo doon formé waa Fass yi. Papa Sow Fass la nekkoon.
Waaw, Papa Sow aussi.
Ousa Fass la nekkoon, Batika Fass la nekkoon. Ak seen grand yi fa nekk yu bëri Fass lañ nekkoon. Waa côté waa 10, ñoom Zos. Ñoom Moussa Dioum. Ñooñu ñoon jàngee làmb Pikine biir kër Falaye Balde.
Xaadim Gajaga.
Xaadim Gajaga. Moo tax day doon groupe boo xamante ni dañuy xam secret yi. Façon bi ñee di bëree xam nañ ko, façon bi ñee di bëree xam nañ ko. Du coup combat la boo xamante ne ni combat bu am solo.
Combat bu doy waar.
Bu doy waar, ñaari xale yi nga xamante ne en ce moment ñoo gën a fresh.
Ci làmb.
Waaw.
Mais su ñoom ñaar seen forme, ñoom ñaar démb Franc gisoon dafa jël poids de trop.
Non, jëlul poids. Franc noonu la mel. Dafa Franc dafa jekk, macha Allah.
Dafa jekk.
Waaye dafa mbër la. Bindu mbër la yor.
Bu dongalee nga xam ne mbër la, bu dawee, bu tëbee noonu nga xam oyof na, moom na boppam. Te Franc mi ngi ci groupe boo xam ne ki muy entraîné ndool Modou Xarañ. Ndaanaan la. Ndaanaan la, mi ngi ci état de forme. Ama indi souplesse, indi sec, indi doole ju bari.
Sec. Waaw.
Waaw, loolu liggéey la.
Parce que loolu nit ñi gis ci moom, sec.
Liggéey koy maye. Il faut nga liggéey lu metti pour am loolu. Waaw, amaana nag mën nga liggéey lu metti pour sec, pour tuuti balaa combat bi di jege si, boo récupérer tuuti da ngay am volume. Après nag loolu boo ko exploité, contact ko, da ngay am lu bari. Combat la boo xam Alburax defati nañ lu rëy.
Defati nañ lu rëy. Le 16 Te jour boobu dafa am ay combat yu bari yu ci war a am.
Defati nañ lu rëy de. Liss Ndiago, Lac Rose.
Liss Ndiago, Lac Rose.
Caatu Yoof ak doomu dàngu.
Caatu Yoof Ak doomu dàngu ci Alburax.
Ñang baalo nandi faal.
Ah.
Waaw.
Loolu lépp ci benn bés bi.
Ci benn bés bi la, ñun noonu lañ mel.
Yéen a ngi napp gaay yi nag.
Non, ñun noonu lañ mel. Yow tamit ñun nee naa li gars yi def ci saison, ñun moom la ñuy jox gars yi ci benn bés, waaw.
Def ci benn bés. Amateur yi moom yàqamte nañ làmb Alburax, mais dogo combat boobu lu ci gën a doy waar, Ama Baldé démb Eumeu Sène da ko indi te Franc dafa yeb waa Pikine de trop, joxu leen cër booy xool.
Non, nee na Pikine amuñu mbër bu ko mun daan, loolu la wax, parce que seen mag la dëkkoon. Ama fippu ñëw bëreeg moom, comme que nee na Pikine amuñu mbër bu ko mun daan, waa Pikine ñoo ko war a tontu. Waaw, le 16.
Mais làmb ji du pression ci Ama Baldé.
Làmb ji du am benn pression ci Ama. Ama Gris Bordeaux la mujjee xeexal, daan ko. Ama bi muy bëreeg Modou desoon na lu bari. Waaw, Ama boobu ak Ama bëgg bëri Gris sax du benn.
Du benn.
Waaw.
Ak Ama bi ñu gis démb.
Ak Ama bi ñu gis démb bu am bu bëgg combat. Mel nii mu mel ci làmb ji. Booy Ama dof.
Démb moom tax ngemb rek ko dese woon.
Tax ngemb rek ko dese, te indi na ngemb sax, ndax mooy li mu taq ci ndigg.
Waaw.
Sër boobu mën na koo ngemb. Waaw, mënoon na ñoo may rek ñu laalal ñu foofu ñaari affaire.
Ñu ñamante foofu.
Ñu ñamante foofu tuuti. Waaw, te loolu luy neexal làmb la.
Luy neexal làmb la.
Président Malick Ngom fin làmb ji mi ngi naan Ama kii def nañ lu ëpp, mais moom comprendre na. Luy neexal làmb la, c'est juste rek pour neexal.
Pour neexal làmb.
Après on avance.
Si jaay bés bi, parce que boo xoolee jaay nañ li nga xamante ni mooy face to face bi.
Yàgg na.
Waaw.
Te le 18 dañuy jàkkaarloo waat 2STV Dimanche incha allah.
Le 18 bii di ñëw. Dimanche bi ah.
Incha allah, 2STV ñoom ñaar, waaw.
Nga defa ci liggéey bu am solo.
Waaw, ñu foowaat ci rek.
Waaw, foowaat ci.
Foo ay xale lañ.
Defati sa mënin. Parce que léegi làmb xale.
Waaw, def li ñu mën. Waaw, làmb xale kay.
Waaw.
Ñun ñoo fi nekk gaan.
Waaw.
Ñun rek, ñun ñëpp la, ñun la rek.
Dëgg la, dëgg la.
Yow, man ak yeneen gaay yi ci nekk. Ñu ñooy jàpp rek mu dem ci kaw.
Góor jàpp ci góor la.
Waaw, mu dem ci kaw.
Mais balaa ñoo ñëw ci beneen dernier festival, dañuy ñëw ci diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni mooy Zarko ba pare.
Gris Bordeaux moom c'est fini.
Ah.
Waaw, nañ waxante dëgg rek, Gris c'est fini gaan. 2015 la gëj a am victoire, tey la dem, ñu ngi ci 2025, muy 10 ans yu wóor yu wow koŋ. C'est le troisième tigre de Fass. Tigre bi biñ ko sosolee rek, biñ ko solalee yére beeg léegi, ñaari victoire la ci am. Baye Mandione la ci daan ak Tyson.
Ci Tigre de Fass.
Ci tigre de Fass bi.
Te ñu ngi ko solal kañ?
Avant muy bëreeg ñooñu ñëpp, bi Tafa Gueye bàyyee bëre ba def jubilé, Eumeu Sène da ko daan, Modou Lo daan ko ci ñaari yoon, Balla Gaye daa xeex ak moom daan ko ci ñaari yoon. Eumeu Sène, Modou Lo, Balla Gaye, Zarko, Ama Baldé. C'est bon, doy na. 28 ans de carrière, 11 victoires, 12 défaites.
Mais est-ce que tamit ak jël bu ñu ko daan démb, comme li nga wax?
Gris c'est fini, Gris Bordeaux c'est fini. Combat bi boo ko xoolee xam ne physiquement il n'était pas prêt. Waaw, bien sûr, ñun ñëpp Dakar lañ dëkk gaa. Ñun bi ñuy tàmbali suñuy làmb, ñun Fass a doon suñu écurie. Waxante dëgg quoi, Dakar lañ dëkk. Bëgg Gris wala bëgg waa Fass bu mu tax gaa yi ñoom foog ni Gris dese na dara, deseetul dara. Gris na bàyyi boo yi yeggale seen carrière, mu jàppale leen. Wala bu dee dafa bëgg a yeggali, day entraîner ci. Waaw, entraînement grand, entraînement mooy sport.
Mooy sport.
Zarko.